Yaag monsieur le ministre maire Dame Diop, ndaxte formation yi nga xamante ne nii indi ngeen ko Diourbel ci population diourbellois bi, waa Diourbel yépp kontaan nañ ci, ndax gis nañ ci seen bopp bu baax a baax a baax. Formé ngeen jigéen ñi. Liñ naan derrière chaque grand homme il y a une grande dame, mooy ku mel ne madame Diop mii ak Ajaratu Fatou Diané, madame Guèye. Macha Allah, man dama naan Diourbel suñu me amoon ku nga xamante ne nii am nañ 10 yu mel ne madame Diop, 10 jigéen yu mel ne madame Diop ak madame Guèye, kon Diourbel dépassé na fii bu baax a baax a baax, ndax macha Allah gis nañ seen liggéey bu baax a baax ci di Diourbel. Macha Allah, ñu ñëw defal ñu ay formation, maye na fi lu toll ci 10 formation. 10 formation yooyu mi ngi ci ñëw ci transformation fruits et légumes. Ba léegi tamit formé nañu ci transformation céréales locales, waaye tamit formé nañu ci saponification savon ak eau de javel. Waaye ba léegi ñu ngi ci formation teinture bi ak couture ak coiffure ak nu ki mel ne pâtisserie ak aviculture ak micro-jardinage ak transformation en café. Ma bëgg ngeen tàcc loolu bu baax a baax a baax.
Ngeen tàcc bu baax a baax waa Performance Afrique.
Ñëwal, ñëwal nii, madame Guèye, jege si pour la région. Waaw, taxaw leen ñu jël ko ba ñu xam ne da ngeen lebal jigéen ay teraanga, waaye jigéen bu leen lebal teraanga ñu delloo ñu njukkal. Donc lii cadeau la, waaye geste bu significatif la. Xam naa ne nag léegi nag.
Maaleykum, salaamaaleykum waa Njaareem. Dama bég ba mënuma wax tey. Sama mbégte, ku xam Fatou Diané xam ni bu jàkkaarloog ay jigéen day bég. Tey sama mag, sama xarit, sama sœur, madame Diop Ndeye Fall may ma occasion ma jàkkaarloog ak jigéen ñi. Madame Diop, sama sant, sama ngërëm du doy ci yow, ndaxte ku xam Njaareem, ku xam Jurbel, xam ni Fatou Diané jigéen ñi rek lay bége. Bu ma amee mag ju mel ni yow, nga am vision bi, am xalaat mi, am xel mi, ñëw di ma jàppale ci liggéey bi, dama la ci sant bu wér, madame Diop. Sama yéene, sama liggéey, sama xam-xam ci jigéen ñi la jëm. Damay xëy soo ba ngoon di lijjanti naka la ñuy former jigéen ñi, naka la ñuy financer jigéen ñi. Mu nekk terrain boo xam ni fii si Njaareem Xawoon naa fee wéet lool. Kon madame Diop, ndokk ba nga amee xel mi, ndokk ba nga amee xalaat bi, ndokk bi nga ñëwee wetti la ma ci terrain bi. Man damay def lu dul sant la, ndax 166 groupement formé leen, financé leen yombul, ndax dama cee nekkoon, xam naa ci lu bari. Waaye loolu dina war a mën a nekk, ndax ki ñu jiite, suñu mag, suñu xarit, notre ministre, notre maire, le ministre Dame Diop, kooku dañ koo jox maire, notre candidat, sama jëkkër, sama xarit, sama frère, maa ngi lay jox rendez-vous le 23 à 18 heures. Dinaa féete ndam li ak yow. Monsieur le ministre, danga maa fekk barki démb Jurbel kër gu mag, ma ne la ku bëgg a falu di nga wax ak jigéen ñi. Keroog jigéen ñi recevoir la ca kër gu mag, tey jigéen ñi di la recevoir fii ci terrain sapeur. Monsieur le ministre, sa xel wal naa dal, ndax sunu boroom dalaa booleeg ñaari jigéen, kii di sa rak, di sa xarit, di sa jabar, di xeex ngir jigéen ñi, waaye kii di sama mag, di sama xarit, madame Diop, di xeex ci jigéen ñi. Kon monsieur le ministre, waxoon naa la ko, dinaa la ko waxaat, sa xel na dal, ndax jigéen ñi dinañ xeex xeex bi, dinañ jëli ndam li te dinañ la ko jox. Madame Diop, tey da ngaa woote ay attestation ak ay financement, waaye tey dañuy politique ba mu saf saf. Madame Diop, madame Diop, liste bii ngeen di gis, c'est une chance pour Diourbel. Bu jàllee, Diourbel dina émerger. Bu jàllul, ñun suñu pexe day daal di jeex, ndax ministre Dame Diop yéeneem defagu ko ci Njaareem. Man sama jëm, sama yéene defaguma ko ci Njaareem. Noonu la Sayer Diop toogee, noonu la Pape Fall toogee, noonu la Omar Samb toogee, noonu la Assane Sylla toogee. Ñun ñëpp noonu la ñu toogee. Dama ni bu leen kenn nax, boo leen bëggee Fatou Diané di woote muy neex, madame Diop di woote muy neex, jàpp leen ci liste bii ngeen voté ko mu gaaw. Dama bëgg nag le 23 janvier 18 heures nañu daje fii ñu jubilé. Je vous donne rendez-vous à 18 heures fii ci terrain sapeur le 23 ñu jubilé. Jërëjëf.
Jërëjëf. Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Maa ngi wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di nuyu ñi fi toog ñépp ci seen tur ak seen sant, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy sëñ Moustapha Abdou Wadoud. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu ñi nga àndal ñépp, autorité religieuse yi nga àndal ñépp, di nuyu autorité politique yi fi nekk. Monsieur le ministre, may jël nuyoo bi di ko teg sa loxo wala ma teg ko ci loxo DG Sayer Diop, mu jàllale ko ci autorité politique yi toog fii yépp.
Maire Bigué, may wax ni kontaan naa ci yow, macha Allah, jërëjëf. Xam naa duma guddal ndax jot amul. Ñépp xam na ni fi ñu toll nii activités yi bëri na. Damay tënk li may wax rek, di wax ni tey jigéen ñi, yéen a ngi teew fii, ñu war leen a jox seen attestation, war leen a jox seen financement, mais di wax ni yéen, yéen a ko mérité, yéen jigéen ñi. Man dama ñëw gis li ngeen di daj fii, gis li ngeen di daj ci wetu monsieur le ministre. Ma ni naa ñëw taxaw ci wetu monsieur le ministre, jàppale ko ci jigéen ñi. Madame Guèye Fatou Diané dem na léegi, mais ñëpp xam nañ li mu def fii ci dëkk bi, ñëpp gis nañ taxawaayam ci dëkk bi. Mais comme ni ma ko waxee rek, waar wi dafa yaatu, ku ne xaj nga ci, te moom mi wax na ko. Moo tax ma ne naa ñëw bay sama wàll ci waar wi, jàppale monsieur le ministre ci côté jigéen ñi. Di wax ni monsieur le ministre, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant madame Abi Seye mi nekk 3FPT, ndax bi ma ñëwee taxaw sa wet dem seeti jigéen ñi, li nu wax mooy danoo bëgg formation, danoo bëgg financement. Bi ma la ko waxee, monsieur le ministre, nga taxaw ci, def ci lépp ba ma mun koo jotaleeg jigéen ñi. May profiter ci occasion bi di remercier sa naataangoo ministre yi, muy madame ministre de la femme, madame Ndeye Saly Diop Dieng, di ma jàppale itam ci côté jigéen ñi, muy itam madame Zahra Iyane Thiam, di ma jàppale itam ci jëm ci financement jigéen ñi. Ndax gis ngeen ni fii indi naa fi Place Prix pour yéen jigéen ñi, ñi ngi ciy liggéey te suupa incha Allah dinañ déposer projet yooyu, ngeen mën a jot seen financement. Di wax ne lii ñu def, buñ ko defee, defuñu ko lu dul jigéenu Njaareem yépp. Monsieur le ministre, tey ñii fi toog du jigéenu jaan Dame Diop kese, jigéenu Dame Diop la, jigéenu Fadiane lanu, jigéenu DG Moustapha Gueye lan, jigéenu Souleymane Soumaré lan, jigéenu Pape Modou Fall lañ fi toog, jigéenu Njaareem yi ñoo fi toog tey. May wax ni damay sawar ci jàppale leen, ndax jigéen ñi bi ñu leen indilee formation, ñëpp a farlu. Ku ni 3 heures, 2 heures et demi taxaw nga fa, ku ni 9 heures, 8 heures et demi taxaw nga fa. Loolu di wane seen pas-pas ak seen bëggum liggéey. Kon may wax ni may sawar ci jàppale leen, te xam ni ku leen jàppale di ngeen dem. Tey lii ma bëgg muy bay sama waar ci lu leen jëme ci autonomisation, dama siy kontaan, ndax wan ngeen ma war lu tax ma war a ñëw jàppale leen ngeen dem ci autonomisation de la femme. Monsieur le ministre, jigéen ñi toog di wax ne ñi ngi lay sant di la gërëm, ñi ngi sant madame Abi Seye, di wax ne gis nañ seen taxawaay ci wetam. Tey nekk fi yónnee, mais ndawam a ngi nii toog, ñuy wax ni monsieur Seck, ñi ngi lay jox sant ak ngërëmu madame Abi Seye. Monsieur le ministre, jigéen ñi toog fii tey ñu ne ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni yow ak DG Moustapha Gueye, bu leen jàq, bu leen jaaxle. Ñi ngi seen ginnaaw tey, ñi ngi seen ginnaaw suba.
Ci li may wax te remercier wu ma opérateur yi nga xam ni waa 3FPT indi nañ leen fii pour ñu dérouler formation yi. Defe naa jarul may ñëw ci ñaata formation lañ fi dérouler, wax nañ ko sànq ba léegi, mais maa ngi profiter di remercier opérateur yi, di jël remerciement yépp di ko teg ci loxo monsieur Sylla, moom mi jiite MSI. Jaar na fi, moo représenté léegi opérateur yépp, wax ci seen tur. May wax ni monsieur Sylla kenn la ci man, ku sori la ci man, mais defe naa ñi def céréales ñëpp, def jardinier, def fruits et légumes, gis nañ li monsieur Sylla def. Ñi def teinture, gis nañ opérateur yooyu itam liñ def. May profito di leen remercier, di leen sant bu baax, di ñaanal Yàlla dëgëral seen taxawaay. May wax ne nag man ak yéen ba géej gi fer, ni ñu koy waxee. Gis ngeen ni indi nañ fi DER bi, loolu ñu ciy sant bu baax le délégué bi nekk à l'entrepreneuriat rapide, muy monsieur Pape Sarr, monsieur le ministre Pape Sarr. Vraiment moom it ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax, ndax nano crédit yooyu ñu indi, gis ngeen ko, te jigéen ñu bari bénéficier wu nañ fi fii. May remercier itam ñi nga xam ni ñoom lay àndal. Bu ma limee dinaa juum, mais ñoom ñëpp xam nañ tey seen bopp. Duma ci lim kenn, bu ma limee jigéen ñi may àndal duma fi jógee, mais ñooñ ñoo ma dooleel. Maa ngi leen di remercier, sama xol sedd na ci yéen, Yàlla na leen Yàlla fay. May remercier CMS, Crédit Mutuel, ndax tey bu ma formé bay financé, waa Crédit Mutuel ñoo ci jàpp, te financement bi ñu def ko ci anam yu oyof yoo xam ne jigéen ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Donc di wax ni daal maa ngi seen wet, maak yéen ba géej gi fer. Monsieur le ministre nag, jigéen ñii dafa am lu ma yóbbante, muy sant ak ngërëm ci monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall, ndax nee nañu tey lii buñ ko mënee ba di ko def, bu nu mënee indi fii ay formation di leen ko jox, bu nu mënee indi fii DER di leen ko jox, c'est parce que monsieur le président de la République moo am gis-gis bi teg ko fi pour jox ko jigéen ñi. Donc ñu ngi lay yóbbante, monsieur le ministre, sant ak gërëm ci monsieur le président de la République. Jigéen ñi itam, monsieur le ministre, ni le 23 incha Allah yow, ah kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Jigéen ñi toog nee nañ le 23 ñoo ko res, incha Allah rabbi. Kon jeex na, kon jeex na, mi ngi noonu. Jërëjëf, jërëjëf yow. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ngeen jëf mbokku Diourbel, jërë ngeen jëf mbokku Diourbel. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne kàddu gi mënoon na ñàkk, ndax lépp luñ fi war a wax rek, man ak ñi ma àndal ñëpp, ak ñi teew ak ñi teewul, suñu soxna yi Fatou Diané Gueye et madame Fall, madame Diop Ndeye Fall waxal nañu ko.